Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa sallama taslima. Ki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Delluwaat leen, nuyu leen, ziar leen baax baax baax, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal, boole ñu defal tawfiq ak taysiir. Ñu ñëwaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne ñu ngi koy am ci leeral lenn ci mbindum sëriñ bi. Tey nag ñu fas yéene indi xasidak Rumna, ñu gën ko miine sax Rumna Sukural Lasi. Daanaka day mel ne noonu lañ gën a miine tur wi. Ak donte nag sëriñ bi moom daf ko tënke moom xasida gi waxi sun borom ji muy wax ne: rabbi awzi'niya an ashkura nicmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala saalihan tardaahu wa adxilni bi raxmatika fi ibadika saalihin. Moom la ko sëriñ bi tënkee. Mu tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, mooy maa ngi tàmbalee sama téere bi ci tudd turu sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne dafay yërëm mbindeef yépp ci àddina, te it di yërëm mboolem mbindeef ya ko gëmoon te topp ko bu àllaaxira. Maanaam bu dee arrahmaan moom dafa matale mboolem mbindeef yépp rek, mboolem ku ko gëmoon rek te topp ko ci àddina ak ku ko gëmut toppoo ko, maanaam bàyyi maag li am xel ak lépp rek la boole yërmande ji. Bu dee arrahim nag moom daf koy jagleel rek ña nga xam ne moom ñoo ko gëmoon te topp ko, maanaam ca bis penc ba. Mu ne wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Yal na Yàlla julli ci sunu sang bi te mooy Muhammad, mu sëlmal ci moom. Comme ni mu ko baaxoo rek ci xasida yu bëree bëri, tàmbalee ci tudd turu sunu borom subhaanahu wa taala, daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu indi aaya bi nag sunu borom di wax ne, nga xam ne ñaan la koo xam ne Sayyiduna Suleymaan alayhi salaam moom moo ko defoon ci xéewal gi ko sunu borom defaloon, ndax moom daa ñaanoon Yàlla ne ko: rabbi habli mulkan laa yambaxi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. May ma nguur koo xam ne daal sama gannaaw moom kenn duutu ko am, ndax yow Yàlla kat yaay mayekat bi. Suñu borom may ko loolee. Mu demoon sax ba ñanaaw yi bu ñu waxee ak way dukkat yi bu ñu waxee ñu man, maanaam mu mën ko dégg ci distance bu soree sori. Loolu nag kon ak xéewal la. Xéewal nag la ca war mooy sant. Moo tax mu ne rabbi awzi'ni, sama borom Yàlla nga ma yenkiwal, Yàlla nga ma defal tawféex ci an ashkura ni'mataka, ma sant sa xéewal allati an'amta alayya, xéewal gi nga xam ne yaa ma ko xéewale. Waaye it wa ala walidayya, ak sama ñaari waajur. Te it nga defal ma tawféex wa an amala saalihan, may def lu baax loo xam ne tardaahu, danga ko gërëm. Te it wa adxilni bi rahmatika, te Yàlla nga ma dugal ci sa yërmande ji. Fan nga may dugal? Fi ibadika saalihin, ci sa jaam yu baax yi. Kon ñaan googu la ñaan ak suñu borom subhaanahu wa taala, defal nga ma xéewal, waaye nag xéewal gii la ca war mooy sant. Xéewal la ca war mooy sant sunu borom nag. Yàlla nga ma defal tawféex, yankiwal ma ci ma sant sa xéewal gi, defal ma tawféex, maanaa may def lu baax loo xam ne sunu borom danga ko gërëm, te it nga boole ma ci sa jaam yu baax yi. Ñaan gu am solo la. Sëriñ bi nag def ko ci mujjug géej gi, tukkib géej gi, xam ne booba fekk na moom Daanaka nattu ba jeex, te it xéwal yu bare bari suñ borom sottil ko ko. Mu ne rum naa shukur alladi bil kaafi wan nuuni maa shaa yafalu min baadiw wa maknuuni, maa shaa yafalu min baadiw wa maknuuni. Kon mu ne ñi ngi sàkkoo sant ka nga xam ne ci diggante kaaf ak nuun daal lay def lu ko soob, moo xam lu feeñ la, moo xam lu nëbb la. Ñi ngi sàkkoo sant ki nga xam ne lu ko soob mu def ko, muy fa'aalun lima yurid, lu mu bëgg rek loola daf koy def, moo xam loola lu feeñ la, moo xam loola lu nëbb la, te daf koy defee ci kaaf ak nuun rek, mooy kun. Waaw, suñu borom daal moom lépp lu mu bëgg danaan loola kun, nekkal rek, loola daal di nekk. Te sax waxin la, waaye suñu borom moom day bëgg rek loola daal di am, waaye waxin la ci ne danaan kun, loola doog a nekk. Koo ki nga xam ne kon lépp lu mu bëgg daf koy def, lu ko soob day am, te dana yomb ci moom ba mel ne daanaka danaan kun rek loola daal di nekk. Kon kooku ñu ngi koy sàkkoo sant. Kon gis nga xasida gi xasida cant la. Billaahi jalla huwa arrahmaanu muqtadiran wa huwa arrahimu i'tisaami wa huwa yughniini. Sant googi nga xam ne ñu ngi koy sant sunu borom moom mi nga xam ne ci kaaf ak nuun rek muy kun ci lay defee lu ko soob, ci darajaam ak kàttanam ci lañ koy defee, ci lañuy defee cant googu. Yàlla moom yi nga xam ne ku màgg la, mooy borom yërmande ju yaatu ji nga xam ne daj na àddina, mooy aja am kàttan ji, mooy borom yërmande ji nga xam ne dana ko jagleel ña ko gëmoon bu ëllëgee. Sunu borom moom it moom moo may musal, maanaam sama mucc ci sunu borom moom yi la nekk, nga xam ne mën naa amee maanaam ihtisaami billaahi. Te sunu borom moom yi it moo ma doyluloo ba mu doy ma wëlis keneen, soxlaalu ma kenn, soxlaalu ma, maanaam soxlawuma lenn kenn. Loolu dana ko leeral sax ci biir xasida gi, lim naan musuma tàllal sama loxo jëme ko ci noon yow yi nga xam ne ñoom laa nekkaloon, ñu nasaraan si, katabtu fil bahri yee muy wax ca kanam. Kon daal sama ngoy ak sama mucc mu ngi ci Yàlla moom mi nga xam ne moo ma doyluloo, Yàlla moom mi nga xam ne ku màgg la, Yàlla moom mi nga xam ne mooy aji yërëm yërmande ju yaatu ji, aji am kàttan ji, aji yërëm ne ko soob ci. Bihi ganiitu anil arbaabi fi abadin wa artaji minhu ajran gayra mamnuuni. Ci sunu borom moom yi, mooy Yàlla moom mi nga xam ne ku màgg la, ci laa doyluloo wëlis buur yi, soxlaalu ma leen dara, ndax Yàlla moom moo ma jox lu ma doy ba ma doyluloo wëlis kudut moom ba fàww nag. Amul kenn koo xam ne ci buur yooyu dinaa leen soxlaal dara, maslaa leen, mësuma leen a soxlaal dara te duutuma leen soxlaal dara. Waaw, duma leen mas a soxlaal dara, ndax ci suñ borom rek laa doyluloo. Waaw, mooy bihi anitu anil arbaabi fii abadin, ci fàww nag. Te maa ngi yaakaar ci Yàlla moom yi ab yool boo xam ne du dog mukk, mooy du jeex mukk. Waaw, du arrêté.
Ilayhi qad tubtu daa bayin wa zahzahani anil manaahi wa an afaali majnuuni. Sunu boroom moom yi day moom laay tuubal di dellu ci moom, di boroomu jaayante. Sunu boroom moom yi day mooma soril mboolem yi nga xam ne dañ ko tere. Kon soril na ma man sëriñ bi, du ma def dara loo xam ne lu sunu borom di tere la, du ma def it jëf yoo xam ne jëfi dof la. Sunu borom moo ma soril loolu lépp, mboolem yi ñu tere moo ma ko soril, mboolem jëfi dof yi it moo ma ko soril. Waaw, nit moom mooy def defi jëfi dof. Wajjahtu wajhi lahu bidikri daa xidamin liman ataana bi mafrudin wa masnuuni. Mu ne nag jël naa sama jëmm jëmale ko ci sunu boroom subhaanahu wa taala, ànd ak it alxuraan. Maanaam zikr mën na tudd firi alxuraan, mën na firi it zikkar rek, tudd yàlla. Kon jëmale naa sama jëmm ci sunu boroom subhaanahu wa taala, jëwuma fenn fu may ci moom, ànd ak it alxuraan. Ba pare it nag di liggéeyal ki nga xam ne moo ñu indil farata, indil ñu sunna. Mooy lañu moo ñu indil lañu farataal, indil ñu lañu sunnaal, muy yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Gannaaw ba dafa tudd suñu borom nag, sant ko, kañ ko, tuubal ko, ñaan ko, mu teg ci nag yonente bi alayhi salaatu wassalaam ne kat man moom ci jëmm sama jëmm moom ci jëmm yàlla rek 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 laa ko jëmale. Waaw, ba pare nag di liggéeyaa ko nag ki nga xam ne moo ñu indil la ñu farataal, indil ñu la ñu sunnaal. Kon loolu mooy Abdullahi wa Xadimu Rasul. Waaw, mooy sama jëmm jébbal naa ko yàlla, mooy kon jaamub yàlla laa. Waaw, waaye di liggéeyaa ko nag yonente bi. Bayit bi kon loolu rek mooy tënk bi. Zintul qasaida lil wahaabi ashkuruhu biha wali saaqa ma qad faaqa madnuuni. Mu ne way naa ay xasida, muy rafetal ko, way ko. Ñeel yàlla mi nga xam ne moom mooy mayekat bi, waaw, di ko ci sant nag. Kon def naa ko ci xasida gi, def ko ci yeneen xasida yoo xam ne way naa leen way wu rafet. Waaw, te tagg ci sunu boroom ak kañ ko ak sant ko tax ma def ko. Waaw, ci xasida yi ci loolu la jëm. Sunu boroom moom mii it wammatal ma man sëriñ bi loo xam ne kawe na njort. Waaw, kon way naa ay xasida ñeel yàlla mi nga xam ne mooy mayekat bi. Waaw, sant ko ca xasida yooyee, loolu bokk na ca xasida gi. Suñ borom moom it wëlbatiku wammatal ma loo xam ne kawe na njort. An naafihin qaadirin barrin raditu huna wa jaadali bi azizin minhu madnuuni. Mu ne dafay amee maanaam raditu an naafihin, gërëm naa aji jariñe ji mooy yàlla, aji am kàttan ji mooy yàlla, aji baax ji mooy yàlla. Gërëm naa ko fii ci àddina, gërëm naa ko fii ma nekk it muy bërëb ba mu ne. Kon gërëm naa yàlla de. Waaw, yàlla moom mi nga xam mooy aji jariñe ji. Waaw, yàlla moom mi nga xam ne mooy aji am kàttan ji, yàlla yooyu moom mi nga xam ne mooy aji baax ji, yooyu yépp mu won ma ko ci jariñ ma, ci won ma ne moom rekk moo am kàttan, keneen amul kàttan, ci baax jëme ci man. Wala tax na gërëm naa ko. Suñ borom moom it jox ma lu dëgër loo xam ne nii daal dees na ca ñeewe nit. Waaw, madnuunin minhu, loo xam ne minhu dafa tukkee ci yàlla, wala mën naa dellu ci lim ma wommatal. Waaw, Li ma wammatal lu dëgër la, lu tedd la, loo xam ne daal maanaa dees na ca ñeewe nit. Madd noonu dana firi lu ñu nay minhu ci moom, waaye maanaa dañ ciy jublu rek loo xam ne dafa rëy rëy, dafa tedd lool, màgg lool, ba ku ko am rek ñu ñee la ca, nit ñi di ca rawante. Waaw, wa huwa maa yutanaafasu bihi, loo xam ne dañ cay njëkkalante rawante ka ñeewante. Suñ borom wammatal na ma loo xam ni daal ñépp ma ca ñee. Naajaytuhu mustaxiisan wa huwa du karami wa qablu an qasdal waadi wa dannuuni. Sunu borom moomi dey déyante naag moom, déyante naag moom, di sàkku ci moom ak xettali, te moom kat mooy borom teraanga ji, mooy borom tedd nga ji. Te suñ borom kat bu njëkkoon moom moo xettali woon borom xurwa, moo xettali woon borom jën wa. Waaw, kon maa ngi déyanteeg moom di sàkku ci moom ak xettal, ndax moom kat ku tedd la. Ah, te moom kat xettali woon na Seydina Muusa, mu tudde ko Zulwaadi, ndax nee na ko woon faxla na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Waaw, simmil sa dàll yi, ndax kat yow dangaa nekk ci xur woo xam ne xur wu sell la, tax mu wooye ko Zulwaadi. Suñu boroom moo ko xettali woon ca Firawna ak gaa yooyee ko doon fexal. Xettali woon it borom jën wa, mooy Seydina Yunus, mooy moom la jën wa walloon. Yallaahu yaa xayyu yaa qayyuumu xus bi yadi waasim janaabi bi sirrin minka maknuuni. Sunu boroom yow mi nga xam ne, loolu it ma bàyyiwaat xel, ñu bàyyiwaat ko xel. Sunu boroom moom daanaka lu may faral di wax la, waaye yenn saa yi sax mën naa bañ a nekk ci bayit wi baat buy firi sunu boroom. Waaye mu ne ko yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay aji dund ji, yow mi nga xam ne yaay aji taxawee mépp mbir, mooy allahu xayu qayyum, tur Yàlla bu màgg màgg la. Am na sax ñu wax ne mooy ismullahi al azam. Sunu borom yow mi nga xam ne yaay al xayu, yaay al qayyum, maa ngi lay ñaan nga téye ci sama loxo man sëriñ bi, te it Yàlla nga musal sama wet, sama wàll ci mbóot moo xam ne mu ñu xereñe la, mu ñu nëbb la fi yow. Kon gannaaw ba mu ko woowee ci allahu xayyun qayyum, ñu ñaan suñu borom téye ci ab loxoom, waaye musal ko it. Waaw, ba pare defal ko mbóot moo xam ni daal moom Yàlla rekk moo koy xam. Antal xafiizu alladi abqi, antal xafiizu alladi abghi wiqaayatahu faltakfini kulla maxluqin yuqaasini. Mu ne kon yow de yaay aji wattu ji nga xam ne dinaa sàkku ak wattoom, sàkku mu wattu ma, al wiqaayatu mooy fekk. Yaay aji wattu ji nga xam ne dinaa sàkku ci moom ak wattoom, mu wattu ma. Te sunu borom bépp mbindeef buy wow xol di jëme ci man rek, kooku sunu borom Yàlla nga ma ko fegal. Naajaytuka al yawma Yaa man kunta lii karaman yaa mughniyan juuduhu balwaaya yunsiini. Mu ne tey day sunu boroom déeyante na ak yow, yow mi nga xam ne yaa ma nekkal ci tedd nga muy teraanga, yow aji doyloo ji nga xam ne ak tabam moo ma fàtteloo samay musiba. Déeyante na ak yow, yow mi nga xam ne daal yow Yàlla ci teraanga rekk nga ma nekkal, waaw, teraanga rekk nga seq ak man, yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ku yor lu ko doy yàq ko jox, yow mi nga xam ne tabam nga moo ma fàtteloo sama musiba. Antal karimu alladi tu'ti bila sababin yaa xayra shaafin shafa kulli bi taxsiini. Mu ne yow sunu boroom yaay aji tedd ji, yow yaay ki nga xam ne dangay joxe ci lu dul sabab. Waaw, sunu boroom day ko tabee tabe, alhamdulilah, sunu boroom day ko tabee tabee tabe, ko mën a joxe te doo ko ñaan, waaye dana joxe ci lu dul sax benn sabab, xool ku ko neex rek mu jox ko. Yow ngën gi aji ràmmoo joo xam ne, wala yow ngën gi aji saafara joo xam ne yaa saafara sama lépp ci rafetal. Waaw, yow ngën gi aji saafara joo xam ne moo saafara sama lépp man sëriñ bi ak rafetal. Ne ko safaytani al-aama faqbal ma shakartu bihi id taabati nuunu qabla al-faa'i wassiini. Sunu borom yow de yaa ma saafara ci at mi, nanga ma nangul li nga xam ne moom laa la sant, maanaam li nga xam ne sant naa la ko, waaw, sant maanaam jaajëfal. Li nga xam ne sant naa la ko ci at mi, sant googu sunu borom Yàlla nga ko nangu. Ndax nee na kan man sama bakkan moom teey na. Ndax boo jëlee an noonu alfaaw ak siin dalay jox nafsu. Waaw, sama bakkan moom set na, wér na, te it tegu na ci aw yoon, mooy teey na. Nga bàyyi xel ne it xëy na saafara si muy wax yenn saa yi comme yaa xayra saafin safa, gis nga ne kulli bi taxsini ci ak rafetal. Waaw, fii it ba mu ne safaytanil xaama, saafara nga ma ci at mi, istaabati nuunu qablal faa i wa siini. Fii xam naa buñ defee an nuunu mooy gën a jub, istaabatin nuunu dinañ ko xoolaat. Kon bakkan bi teey na, xam nga kon léegi saafara sa kon mën naa bañ a nekk sax saafara yaram ak yu demee noonu, loolu laa bëggoon wax, saafara ci ay ràgg-ràggi xol ak ay bëgg yu demee noonu. Kafaytani jumlatal a'daai yaa maliki yaa man anil aari taxmiini wa tunjiini. Sunu boroom yaa ma fegal mboolem noon yi, yow mi nga xam ne yaay sama kilifa, yaay sama buur, fegal nga ma mboolem noon yi, yow mi nga xam ne yaa ma aar ci lépp loo xam ne gàcce la, yaa ma musal ci lépp loo xam ne gàcce la. Lépp di delluwaat sunu boroom subhaanahu wa taala. Raditu ankum rida an laa yufaariquni lii ruttumu ahla zaqumin wa sijjiini. Sunu boroom gërëm naa la ngërëm loo xam ne du teqalikoo man mukk.
Waaw, fu ma toll rek ngërëm gi moom day sax rek, ndax sunu borom yaa ma tàggatal waa zaqoom ak waa sijjiin, waa sawara rek. Ndax Alxuraan day wax ne inna shajarata zaquumi taamu lasiim, ñi nga xam ne dañoo def bàkkaar weddi Yàlla ba tàbbi safara, seenu ñam wa ñuy lekk mooy zaqoom, garabu zaqoom. Sijjiin it ñu wax ne aw xur la ca biir safara. Kon suñu borom yow day yaa ma tàggatal waa zaqoom ak waa sijjiin. Nafayta anniya man xurru bi jiifatihim wa axrajuuni kama suurin wa masjuuni. Sunu borom yaa ma dàqal ña nga xam ne lii ñu am ci àddina muy teraanga joo xam ne day nuru teraanga waaye am medd kese la, tax na ñu waru ba génne ma sax jàppe ma ab prisonnier ku ñu tëj. Ñooñu sunu borom yaa ma leen dàqal. Jiifatu day firi am medd, waaye xam nga sëriñ bi moom la gaa yi yor ca alal ak ay jong maag yu demee noonu ba jàpp ne dara la, gis nga moom medd sax la koy wooye. Nee na ñoom loolee ñuy am noonee moo leen war, moo leen wor, te loola du dara, loola moom du tus. Rawatina fi moom sax, moom sëriñ bi ba tax sax mu koy tuddee al jiifatu. Tax sëriñ bi fam nekk fu kawe la. Ne suñ borom ñooñu day yaa ma leen dàqal. Waaw, ñu jàpp ma nag man sëriñ bi génnee ma, jàpp ne man moom maa ngi ci prison ñu tëj ma. Fekk maa sóori noo mas jooni ne ku ñu tëj ak ku ñu jàpp, ñooñu yaa ma leen dàqal. Anni furaada wa masna adbaru wa humu summu wa bukmun wa umyun ka shayaatiini. Nee na ñoom ñooñu day dëdd nañ ma, war nañ ma gannaaw benn benn ak ñaar ñaar, maanaam war nañ ma gannaaw ñoom ñëpp kenn kenn, ñaar ñaar. Te nee na ñoom day summun wa bukmun wa umyun lañ. Waaw, dañoo tëx ba duñ dégg ak dëgg, duñ ko nangu. Dañoo luum ba duñ wax ak dëgg. Dañoo gumba ba duñ gis ak dëgg. Ñoom daal comme ay seytaane rek. Manatahum min janaabi ba'da satwatihim yaa maalikal mulki yaa rabbas salaatini. Sunu boroom yaa leen fekk ci sama wàll ca gannaaw seenum song. Waaw, yow de yaa leen fekk ba mën na luñ ma dara. Yow mi nga xam ne yaay buuru buur yi, yaay buuru, yow mi nga xam ne yaay boroom nguur, yaay buuru buur yi it. Tanfiihimu dahra an durri wa tansuruni bihim alayhim wa fawqa su'li tu'tini. Suñ boroom mu ne da nga leen dàq, da nga leen fekk ñoom ñëpp, da nga leen fekk, da nga leen dàq diirub jamono walis ñu di ma lor. Te it suñ boroom day yaa ma defal ndimbal ci ñoom. Te it suñ boroom yow yaa may jox la nga xam ne moom laa sàkku di ko ñaan. Lu fawqa loola sax nga may jox. Waaw, fawqa su'li tu'tini, lu kawe ak pajuk aajo nga may jox. Lim di waxoon léegi ca gannaaw ne wali saaqa ma qad faaqa maznuuni, kawe njort la ma lay laaj di la ko ñaan di ko sàkku.
Lu kawe njortu loolee nga ma sun borom tonti nii nga may jox. Kon yaa ma dàqal noonu yële ba pare dimbali ma ci ñoom. Katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasaara abi dil maai wa tiini. Bind naa ci géej gi ne man sëriñ bi day duma tàllal sama loxo mukk di ko jëme ca nasaraan yi nga xam ne ñoom ay jaami ndox ak suuf lañ, ndox ak ban. Moom duma yëkkati sama loxo mukk di ko jëme ci ñoom ak kaneen ku dul ñoom sax nag. Waaw, sëriñ bi moom suñ boroom daf ko joxoon lu doy ba doyluloo ko ba soxlawut naan kenn haati indil wakam ak ñaata. Kon bind naa ne man sëriñ bi day ci géej gi ànd ak tumuraanke ba ak jafe-jafe ak yépp rek musuma tàllal sama loxo jëme ko ci nasaraan yooyu nga xam ne ñoom ay jaami ndox ak ban rekk lañ. Inshaahu man bihi abxi, inshaahu man bihi abxi sukuuna bihi dunya wa uxra bi tasxiihin wa tawtiini. Waaw, mu ne neem soob na ko moom mi nga xam ne ci moom laay sàkkoo ak dal, dalu xol àddina ak àllaaxira. Waaw, ci ak wéral akuk dëkkal. Ndax maanaam am na position yoo xam ne moom boo fa nekkee moom daanaka suñ borom bu la dëgëralul rek ba pare jox la sakina, mën nga def loo bëggut a def. Waaye mu ne neem soob na ko moom Yàlla mi nga xam ne ci moom laay sàkkoo ak dal àddina ak àllaaxira bi tasxiihin wa tawtiini it, ànd akuk wéral, ànd akuk dëkkal. Lillahi jalla yadi wal qalbu maa badani wa saaqali fawqa ma inda sulaytiini. Sama loxo dane woon duma ko tàllal jëme ko ci nasaraan yi, mu mel ne kon dañ koy laaj foo ko tàllal jëme, mu ne sama loxo daal ñeel na Yàlla mi nga xam ne ku màgg la. Sama xol ñeel na Yàlla mi nga xam ne ku màgg la. Sama yaram ñeel na Yàlla mi nga xam ne ku màgg la. Amoo lu may loolu. Waaw, sa loxo moom nga mën di jëfandikoo di laaj. Waaw, sa yaram mooy déplacé wu, sa xol mooy bëgg ko bañ, lépp jébbal naa ko Yàlla. Ba ma ko defee it suñ borom wammatal na ma lu kawe la nekk fa buur ya. Moom daf ko tasxiir sax, tuutal ko as mbuur. Kenn xamut fa mu ne woon rek. Lii raada fi lbahri aadaai waliltazamu wal kullu fi ma mada qad kaana yutini. Suñ borom moom yi de moo ma tàggatal ci géej gi samay noon ba ñu takkook man. Waaw, ñoom ñëpp sax mujj nañ di ma jox man sëriñ bi. Waaw, kenn ku ne ci ñoom nekkoon na di ma jox ca la wéy la weesu. Loolu moo ma leen tàggatal ba pare taqal ñu takkook man. Tawajjuhi lillazi mahmastakaytu lahu aska wali qaada ma ahwa bi takwiini. Sama jublu daal ñeel na Yàlla mi nga xam ne saa yu ma ko jàmbatee mu faj sama njàmbat loolee. Waaw, moom rekk lay jublu te suñ borom moo may wammatal la nga xam ne moom laay bëgg fal, maanaam defal ma ko. Takwin day jóge ci kaw wana kawwinu takwin. Yaquudu lii kulla ma ahwa bila sababin akrim bihi wa bi xayri shukri yuxyini. Mu ne sunu boroom day daf may wamatal man sëriñ bi lépp loo xam ne bëgg naa ko ci lu dul benn sabab sax.
Ngir mu wammatal ma la ma bëgg, daf ma koy defal ci loolu benn sabab. Ak moo tedd waa ji. Te suñ borom moom i kat dana dundal sama xol ci ngën gi ak sant. Bi xayri shukri yuxyini. Akrim bihi, kaawteefu tedd nga, bihi nekk na ci moom. Ak tedd moom buur boobu, boo xam ne lépp lu ma bëgg rek mu wammat ko jox ma. Aazani wa xamaani min idaaya maan wa min maridi raji min kaada yuxwiini. Borom boobi kat moo ma musal, moo ma aar ci samay noon yépp sax. Sama noon yépp laa mucc, ñu weex ñaak ñu ñuul ñi ñëpp. Waaw, ñi fi dëkk ak ñi jóge woon yeneen réew ñëw yépp rek, suñu borom musal na ma ci ñoom, aar na ma ci ñoom. Musal ma it ci aji féttéerlu ji nga xam ne ku ñu jam la, te mooy Iblis mi nga xam ne moom xawoon na maa sax bewloo, moom Iblis. Ni'mal xafiidu alladi mahma stajartu bihi ajaarani wa kafa qitli bi talyiini. Ni'mal xafiidu alladi mahma stajartu bihi ajaarani wa kafa qitli bi talyiini. Téléphone bi dafa kii, dafa tàng. Mu ne aji wattu jooju day amut moroom. Ko ki nga xam ne saa yu ma sàkkoo xettali ko ci moom, mu daan may xettali. Waaw, ni ma amul moroom, alxafiisu aji wattu ja mooy Yàlla, aji sàmm ji nga xam ne saa yu ma sàkkoo xettal ci moom rek mu daan may xettali. Waaw, mu fegal ma xit lii sama faatu wala sama rey ba tey bi talyiini ci ak nooyal. Bu ma sàkkoo ci moom xettal rek mu daan may xettali, fegal ma it ak dee wala ak rey. Waaw, fegal ma ak rey ci ak nooyal, xëy na nooyal ña nga xam ne ñoo bëgg rey googee. Anni jala zulaman kaanat Anni jala zulaman kaanat tucawiquni wa bilhuda jaada li xaqan bi tabyiini. Suñ borom moomu day moo ma wuññal ay lëndëm, ay lëndëm lëndëm yoo xam ne ñoo ma gàllankooroon. Moom dinaa ko xoolaat. Moo ma wuññal, mooy dindil ay lëndëm lëndëm yoo xam ne ñoo ma gàllankooroon. Waaw, ba pare it nag daan may may ak njub. Waaw. Wa bil huda jaada lii xaqan bi tabyiini. Waaw, mu daan may may ak njub. Ba pare leeralal ma dëgg. Bi tabyiini, tabyiin mën naa jóge ci bayyana, yu bayyinu tabyiin muy béral, muy leeral, xaqan ci dëgg-dëgg. Kon may na ma ak njub ci lu wóor, ci lu dëggu. Maha uyubi llati kaadat, maha uyubi llati kaanat tuzalziluni wali yuayyinu xayran kulla taayini. Moom day moo ma faral, moom buur boobu moo ma faral sama ayib ya nga xam ne ñoo ma daan baj bajloo.
Zalzala dafay jóge ci muy tuzalzilu, dafay jóge ci zalzala, muy zilzal, réngi-réngi wala baj-baji. Kon moom faral ayib yooyu nga xam ne ñoo ma xañoon ak dal ak équilibre, ba pare nag di ma ràññetleel aw yiw bu mu ci ak ràññetle. Yuayinu day jóge ci ayyana, ayyana yuayinu ta'yin, ak ràññetle, leeral. Tawajjaha alqalbu minni bishukuri lahu bi xidmati almustafa wa shawqu yakwini. Tawajjaha alqalbu minni bishukuri lahu bi xidmati almustafa wa shawqu yakwini. Kon nag sama xol daal nay jublu sant sunu borom moom yi. Waaw, sama xol daal jóg na ngir jubloo sant sunu borom subhanahu wa taala ci liggéey bi may liggéey, liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mustafa mii mu tudd nag moo tax mu ne alayhi salla bi taslimin bi jumlatihi wa jaadali minhu takriman bi maxzuuni. Moo tax mu ne sunu boroom yàlla na julli gu ànd ak sëlmal ci moom, waaye it sunu boroom moom yi nga xam ne tabeel na ma man sëñ bi ci ak teral, teral ma ca la nga xam ne moom lañ denc, moom la denc ca magasin ya. Kon yàlla dolli salaatu wasalaamu ci moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi jumlatihi ci mboole seen it mën na caa jubluwaale àndandoom ya. Bu ko defee suñ borom moom yi wajaadali minhu takriman bi maxzuuni. Waaw, may na ma ak teral goo xam ne mi ngi jóge ci moom. Takriman ak teral nag bi maxzuuni ca lañu denc. Xazainu rabbi futtixat lii. Waaw, màgga seeni suñ borom moom lañ ma ubbil. Lii hab bi kawnika wahhaban munaaya maan yaa xayra mu'tin bi i'taa'il maxaazini. Suñ borom ci nekk gi nga nekk di aji maye muy wahhab, yàlla nga ma may samay mébét lépp, mboolem li ma mébét rek bëgg ko suñ borom yàlla nga ma ko may ci darajay nekk gi nga nekk di ab maye waa. Kon yow ngën nga aji joxe mu nga xam ne dangay maye lañ denc ca magasin ya. Yow ngën nga aji joxe mu joo xam ne yaay joxe la nga denc ca magasin ya di sëq di joxe. Te waxoon na la fii léegi wajaar li min takriman bi maxzuni maxaazin, moom it ba tey jamhu la maxzan. Yàllaahu fii kon maanaa xazain lañ jamhu, xazain lañ jël, mën naa am kon jamhuwaat ko maxaazin, voilà. Tëggoo ma faahil jéglu. Yàllaahu yaa barru yaa raxmaanu suq aradi maa istu li duna kas bin xayra ma xayra maxzuuni. Yàllaahu yaa barru yaa raxmaanu suq aradi maa istu li duna kas bin xayra maxzuuni. Yàlla yow mi nga xam ne yaay aji baax ji, yaay aji yërëme ji, yàlla nga ma wammatal sama xemmemteef li feek maa ngi dund, waaw, ci lu dul nag ànd ak sax ak fàggu, te it lu àndut ak it njàqare. Yàlla nga ma Wommat samay xemmemteef rek di ko jëme ci man li feek rek maa ngi dund maa histu. Yaa xayra barrin raxii min hablika, yaa xayra barrin raxii min habli abdika za allaa yuxaasaba fi yawmil mawaazini. Mu ne yow ngën gi aji baax, yow ngën gi aji yërëme, Yàlla nga may sa jaam bii loo koy may bis ba bañuy teg balaa say peese di régler jaam ñi, moom kenn bañ ko régler. Waaw, ñaan gu rëy rëy la. Yow Yàlla mi, yow mi nga xam ne kuy baax rek ak gën a baax, yaay albar, yaay raxiim. Waaw, Yàlla nga may sa jaam bii bis ba ñuy teg balaa say peese, mooy yawmul mawazin, mooy yawmal xiyaam, moom allah yu xaasaba, kenn du ko réglé. Waaw, kenn du ko réglé. Tax mu ne woon chakartuhu ala firaqi al xisaab. Waaw, maa ngi sant Yàlla ci ñaan googu yi mu nangu ba bu ëllëgee man sëriñ bi kenn duma xisaab. Ma koy sant ca loolee. Wajjih li walidati wa walidi karaman wa anni yajzihima xayran bi tamrini. Wajjih li walidati wa walidi karaman wa an yajzihima xayran bi tamrini. Xam nga ñaan nga sax da caa ñëwoon loolu Suleymaan doon wax wa ala walidayya. Waaw, waaw googee gis nga sëriñ bi bi mu tàmbalee waaw ga la jël andi suñu borom, Yàlla nga yëkkati teraanga jëme ko ca sama waajuru jigéen ak sama waajuru góor te fayal ma leen aw yiw. Waaw, am na ñuy def bi tamziini ci gënal, ci gënal mooy tafdil, mooy gënal. Ki nga xam daa bind tamrin moom, waaye ñu def tamzin ci gënal. Yàlla nga ma leen fayal aw yiw sama ñaari waajur yooyu, yëkkati teraanga jëme ko it ci ñoom, muy jigéen wa góor. Ala nabi salli bi taslimi bil xunafa aman kafaani adu wan kaada yuxzini. Borom Yàlla nga julli ci yonente bi te sëlmal ci moom ànd ak gaayu sell yooye, yow mi nga xam ne yaa ma fegal noonu boobee nga xam ne xawoon na ma gàcceel ba tey, kon mën naa am Iblis la ci jublu, yaa ma ko fegal nag. Yow mi ma defal loolu, Yàlla nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom ak àndandoom yu baax yooye. Laka thana wa rida wa shukri fi abadin yaa xayra rabbin murabbin qad yuraqini. Sama boroom, aw tagg yow la ñeel, gërëm yow la ñeel, sant yow la ñeel. Kon sant ñeel na la ak ngërëm aku tagg sax ba fàww nag, mooy fii abadin. Yow ngën gi buur boo xam ne mooy yare ci yéegal nit ki, wala muy delluwaat ci moom, mooy ab yarekat boo xam ne moom moo may yéegal man sëriñ bi, mooy xadd yu raqiini. Yaa xayra rabbin, yow ngën gi buur mu rabbin bu aji yare, xad yu raqiini, koo xam ne dana may yéegal. Ak donte nag xadd nag dana def taqlil, ñu wax amaana mu yéegal ma. Ashku ilayka allazi fi lqalbi munkatimun Kammil muraadi bi tamliikin wa talqiini. Sunu Boroom, maa ngi lay jàmmat li nga xam ne mi ngi nëbb ci sama xol. Àll si la nga xam ne mun kati mun aji nëbb la fil xal bi ca xol ba. Waaw, maa ngi la koy jàmbat de, di la ko jooy. Sama Boroom, Yàlla nga matal sama xemmemteef, sama bëgg-bëgg ci ak may, mooy moomal, ak ci ak sax. Talqiin dafay jóge ci laqana. Kon sunu Boroom, maa ngi lay jàmbat li nekk ca xol ba, ndax moom day mooy ngën nga aji saafara tawati xolam, tawati laneen. Sama Boroom, Yàlla nga matale sama muraad, sama nammeel, sama bëgge, sama bëgg-bëgg, waaw, ci may ma muy moomal ak sa ak sama. Wajjih ilayya allazi arju bila kulafin wa kuffa anniya fujjaaran tulaqiini. Sama Boroom, la nga xam ne moom lay mébét, bëgg ko, yaakaar ko, Yàlla nga ko jël indi ko ci man. Yàlla nga ma jëmale la nga xam ne moom laa yaakaar, bëgg ko, ci lu ànd ak yenn coono nag. Sunu Boroom, di la ñaan nga fegal ma kàccoor yi nga xam ne ñooy taseeg man. Yàlla nga ma leen fegal, te la may yaakaar bëgg ko, sunu Boroom, nga jox ma ko, jëmale ko ci man ci lu ànd ak benn coono. Wa kuffa anniya fujjaaran tulaqiini, fegal ma ay fujjaar, ay kàccoor yoo xam ne amaana ñu taseeg man. Anta alqadiru allazi la shay'a yu'jizuhu, farud bi qahrika lii kulla dahaaqiini. Sunu Borom, yow de yaay aji am kàttan ji nga xam ne amul dara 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 lu ko të. Laa shay'a yu'jizuhu. Waaw, amut lu të Yàlla, lu Yàlla mënut. Laa shay'a yu'jizuhu, dara tëwu ko. Kon maa ngi lay ñaan ci sa noteel gi nga tàggatal ma mboolem kilifay nasaraan yooye. Daxaqin mooy jamu dihqaan, mooy raisul iqlim awil muxaafaza, mooy région yi mu daan nekk, ñi leen di jiite wala département yi, kilifay nasaraan yi. Moom la ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala tàggatal leen ci darajay, ci kattanu sunu Borom. Kon yow Yàlla, yaay ki nga xam ne yaa am kàttan ci lépp, dara tëwu la. Kon nag kilifa yi nasaraan yooyu nekk ca kaw, ñoom ñëpp, Yàlla nga ma leen tàggatal bañ nooy nipp. Waaw, sëriñ bi dafa yéeme. Waaw, ndax bala mu ko ñaan loolu yi nga xam ne daa jafe, dana ko yow tëliwoo dara. Lii rud bi qahrika man sallasu samadan, lii rud bi qahrika man qad sallasu samadan. Fii moom bàyyi nañ fi dara, benn xadd wala. Dégg nga, dafa manqué. Summan wa bukman wa um yan kal majaaniini. Sunu Boroom, maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma ci sa noteel gi ba tey gaa yi nga xam ne dañoo ñettal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne soxlaal kenn dara te ñëpp ko soxlaal, dañ ko def ñett. Laqad kafara allazina qaalu inna Allaha saalisu salaasa, ñoo ne Yàlla ñett la, Mariama Yàlla la, Yàlla ci boppam Yàlla la, Isa Yàlla la. Waaw, te Yàlla sax moo mujj.
Boroom ñoo ñii Yàlla nga ma leen tàggatal. Waaw, ñoom daal dañoo mel ne ñu tëx, mel na ñu luum, mel na ñu gumba, ñoom daal comme ay dof rek. Waaw, Yàlla ay mbiram ni mu leere nga di ko askanale doom ak askan la baay ak loolu moom ak ndof dëgg la. Yàlla nga ma leen tàggatal ñoom ñoo ñi nga xam ne dañoo ñett ñettal Yàlla, am na ñaar ñett, ñoo ñi nga xam ne dañoo luum, dañoo tëx, dañoo gumba, daal comme ay dof rek. Daawtukal yawma yaa qahhaaru yaa maliki yaa man shukuri lahu wal xubbu yudnini. Daawtukal yawma yaa qahhaaru yaa maliki yaa man shukuri lahu wal xubbu yudnini. Borom maa ngi lay ñaan tey di la woo, yow mi nga xam ne yaay aji not ci, yow mi nga xam ne yaay sama buur, maa ngi lay ñaan aka woo tey ji di la dagaan, yow mi nga xam ne sama cant moom la ñeel, bëgg gi ma ko bëgg it kawe lool ba di ma song loo sax. Wal xubb yudniini, ma ko bëgg ba bëgg googu sax day tax may jeex mel ne ku tawat di feebar. Yaa xayra mughnin aniyin la sharika lahu fil mulki walhamdi yunjini wa yuxniini. Yow ngën gi aji doyluloo ku soxlaalul kenn dara, amul kenn kuñ koy bokkaale ci ak nguur ci ak cant, koo xam ne moom moo may musal te muy moo may doyluloo. Sëriñ bi ci boppam moo may musal, waaye it moo ma jox lu ma doy ba soxlaalu ma kenn dara ku may moom. Mooy yun jii nii dana ma musal wa yox nii nii mu may doyluloo. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an waladin rudli dawil fisxi tur ran wasaaini rudli zawil fisxi rudli zawil fisxi tur ran wasaaini. Suñu boroom yow mi nga xam ne yaa aji moom nguur, kaneen ku ko yor rek yaa ko dénk, waaye suñu boroom yow moom yaay boroom nguur, yaay mooy li Alxuraan naan qul illahumma maalikal mulk. Yow mi nga xam ne jommante nga ak doom, waaw jomb na la, Yàlla jommante nga ak di am doom, Yàlla nga ma tàggatal yahuud yi ak nasaraan yi ak seeni kilifa. Mooy rudli zawil fisxi, waaw xiidul fisxi danga koy wax, mooy nasaraan si ak yahuud yi. Yàlla nga ma leen tàggatal wa saaxiini ak seen kilifa ya, mooy ñi leen di jiite ca feet yooyee. Wajjih liyal yawma asraaran tulaazimuni wal takfini kulla shay in qad yuaanini. Sunu boroom maa ngi lay ñaan nga jëmale ci man tey jii de ay secret, ay mbóot yoo xam ne day taqoog man, nga yëkkati ko nag jëmale ci man tey, jëmale ko ci man tey jii, loolu day maa ngi la koy ñaan.
Yàlla nga yëkkate ay mbóot jëmale ci sama jëmm tey ji, mbóot yoo xam ne day taqoog man ba faw. Te sunu borom lépp loo xam ne mën na maa sonal loolee, sunu borom yàlla nga ma ko fegal. Wal takfini kulla shay in qad yuhaaniini, lépp loo xam ne mën naa jànkoonteeg man rek di ma sonal, sunu borom loolee yàlla nga ma ko tàggatal, yàlla nga ma ko fegal. Ajib duhaa'i bima faaqa zunuuna huna, ajib duhaa'i bima faaqa zunuuna huna, yaa muxniyan juuduhu yaati bi madnuuni. Sunu borom yàlla nga wañ, yàlla nga wuyu sama ñaan, yàlla nga nangu sama ñaan ci lu kawe sama njort fii. Waaw, fii ci àddina wala fii ma nekk di la ñaan, li ma lay ñaan yàlla nga ma ko wuyu, wuyu gu kawe sama njort. Waaw, wuyu gu kawe njortu ya. Yow ngën gi aji doylu loo koo xam ne yaay joxe ak tab, te sa tab sax danga ko jox nit jox gu màgg a màgg ba sax ñu di ko ca ñeewaka añaaneeka mu di ca nay. Ba tey it mën naa amee maanaam bi madd noonu ci ak xër rek. A dañ ne madd noonu moom kul maa yu dannu bihi wa yutanaafasu, lépp loo xam ne dañ cay nay di ca rawanteeka ëpplante. Yow ngeen gi aji doylu loo koo xam ne ak tabam daal day dikk ci lu yaatu, ci lu ñuy xër, ci lu bëree bëri. Yàlla nga wuyu sama ñaan, nangul ma lu kawe sama njort. Najawtu min fitanil aadaai is qasadu nii bil madaafi turran wasakaakiini. Ndeysaan, mu ne mucc naa ci fitnay noon ya bañ ma jubloo man sëriñ bi ci ay kënu, yor ay kënu ak yori paakaa ki jeesi, ndax fitna rekk. Waaye day mel ni sax ñoom la suñ borom mujj fitnaal. Waaw, moo tax mu ne mucc naa ci fitnay noon ya. Waaw, bañ yoree seeni kënu bil madaafi wasakaakin ak seeni paaka, jamono ñoo ak sikkin, jublu ma suñ borom subhaanahu wa taala musal ma leen, fegal ma leen. Waaw, kon xam naa incha allah mën naa am léegi nañ taxaw fii, fii laa programme woon sax taxaw fi. Boo defee kon buñ ñëwaatee incha allah kon yeggale xasida gi ci deuxième partie bi incha allah. Yaakaar naa dama ko bëggoon a def benn kii waaye day xaw a gudd lool, moo tax, parce que xasida gi da ko taxut a gàtt lool. Kon lépp lu ci jub ci borom bi ñu ngi koy sant, lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.